Dal leen jàmm ci li gën a fës ci yéenekaay yeeg site yi gaawo 31 weeru mars atum 2018. Dooree kook Sénégal7.com mi ñu xamal ne teg nañ loxo Barthélémy Dias gannaaw biñ daanee Khalifa Sall 5 at, ndaxte dafa yekk magistrat yi ay kàddu yu tegginewul. Barthélémy Dias ne askan wi laata moo dem kaso: maa ngi dem kaso, waaye wëy leen di xeexal ndëgër laayu démocratie Sénégal. Jërëjëf ci ni ngeen taxawoo Khalifa Sall, Yàlla na leen Yàlla sàmm. Mbootaayu magistrat yi ñaawlu lool kàddu yu ñaaw yi leen Barthélémy Dias yekk, ñaax askan wi mu bàyyi xel bu baax ci li muy wax. Cliquez leen sénégal7.com, lépp a ngi ci. Daanaka yéenekaay yépp bind ci niñ daanee Khalifa Sall 5 at. Walf Quotidien fësal ci xëtam bu njëkk ne mujjee nañ ko am. Idrissa Seck bu réew mi jàpp ne mu ngi dundee yaakaar, ndaxte buñ demee cour de cassation dina am magistrat bu dul topp Macky Sall ci lu mu bëgg. Maître Madické Niang bu PDS ne yoon mu ngi gën a ñagas Sénégal. Bamba Fall bu Manko ne lii dafay wone ne rek yoon moomul boppam. Député Ousmane Sonko ne système bi yëpp a nëb. Sidi Lamine Niass ne daan bi diis na gann, Khalifa Sall martyr la. Barthélémy Dias xamal ñu ne Khalifa da ko yebal ci askan wi ngir mu wax leen ne dina nekk candidat ci jongante njiitu réew bi ñu dëgmal. Mu pare teg ci ay kàddu yu yoon jàpp ne tegginewul yekk ko magistrat yi tax ñu teg ko loxo. Tijji leen Libération yéenekaay mi ne yoon quinquennat la jox Khalifa Sall. Tribunal joxe na digal ngir ñu confisquer un cinquième mu alalu Khalifa Sall. Meeru Ndakaaru ak nguur bi def nañu appel. Libération ne ñu gannaaw bi Barthélémy Dias saagawee magistrat yi ne ay caga lañu, Barthélémy Dias kaso lay feetoo weekendu Pâques. Vox Populi yéenekaay nañu Khalifa Sall dina nekk 5 at ci ker bi. Khalifa Sall, Mbaye Touré ak Yaya Bodian, faux, usage de faux ak njublang ci kopparu askan wi lañ leen tuumal. Ñoom ñëpp dinañ fay 5 million. Nguur gi mujjewul a am ndam ci 6 milliards yu mu doon laajte. Ñaari percepteurs yi ñoom, Mamadou Mokhtar Bocoum ak Ibrahima Touré, yoon dafa setal seen der. Barthélémy Dias ñu tegee ko loxo offense au chef de l'État ak injure publique. Union des magistrats bu Sénégal ñaawlu kàddu bu Barthélémy Dias yi, ñaax askan wi ñu xool bu baax li ñuy wax. Grand Yoff tàngoon njër démb, ñu bëri jëlee fa ay gaañu gaañu. Tijji leen L'Obs yéenekaay mi ñu ne mën na am meeru Ndakaaru ñàkk ay droits civiques am ba tax sax du nekkati meeru Ndakaaru. Ndax kepek tàggat yaram ak Sénégal 7.com, Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux tey ci ngoon la ñuy bëre ci stade Léopold Sédar Senghor. Yéenekaay ak sit yaa ngi leen di xaar, ñu yendoog jàmm.